Ausubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki Ngaabu Xam-Xam TV, seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaare yéen ñëpp, di wax ne nag di sàkku ci yéen ngeen di abonné, tey sem vidéo yi, tey partagé, dana ci am solo lool, ndax loolu bokk na ci liy gën a taaral liggéey bi, bokk na ci liy gën a dimbali ci liggéey bi. Mbokk yi, tey nag dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci lu ama am solo ci Afrique, muy économie Afrique, rawatina suñ réew mi di Sénégal. Mbokk yi, ku ne xam na ne ki nga xam ne mooy premier ministre di PM am na tukki boo xam ne tukki woon na ko ci sous-région bi, muy tukki boo xam ne ku comprendre dëgg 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 géopolitique mondiale bi ak rawatina géopolitique bi am ci Afrique, ak maanaam opportunité yi nga xam ne mën na taxaw doon luy jariñ Sénégal lépp, ñun Sénégal ñun ñëpp ñu ciy jariñu, muy ki ci kaw, muy ki ci suuf, muy ki ci diggante bi, da nga ci mën a jariñu. Wala ngay déglu yenn presse Sénégal bi, seen position yi ñuy taxawee ci mel ne luy débolisé. Soo dégloo lii may wax, da nga xam mbir yi nan la taxawee, lu ci bëree bëri da nga ko ci xam. Tey da nga xam depuis 1960 ba tey Sénégal ndax ban départ la amoon, ak Sénégal fan la arrivé, ak Sénégal fan la jëm ci pour le moment ci jamono yi ñu toll. Ndax loolu xam naa dinaa ci ñëw ci kanam tuuti incha Allah, jaare ko ci président Senghor, jaare ko ci Abdou Diouf mi ko fi wuutu, jaare ko ci président Ablaye Wade, jaare ko ci Macky Sall mi ko fi wuutu, bay ni mu yegsee ci son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moo fi nekk nii. Di ñaan nag mbokk yi ngeen déglu ko bu baax, ndaxte dañuy bëgg rek képp kuy déglu di ci mën a jëlee xam-xam. Léeg-léeg ba ci yenn vidéo yi ñu dugal ci information internationale yi, da ngay gis ñoo xam ne dañuy jàpp ne information yi dafa yàgg nangam nangam. Déedéet, information fii ak mi ngi ci biir semaine bi rek yàgg amu ci, fii ak mi ngi ci biir at mi yàgg amu ci. Information da nga koy xam ngir mën cee jële xam-xam, waaye doonul loo xam ne xew na rek nga xam ko ni ëllëg nga fàtte ko dem ci leneen. Loolu taxut a jóg kër gi. Kër gi li tax mu jóg mooy xam-xam. Xam-xam nag mooy loo xam ne boo demee ba yàgg sax nga mën cee jëlaat repère, nga dellusiwaat ci déglu ko, mën cee jëlee loo xam ne xamoo ko ci woon. Wala mbir xew nga xam ne mbir mi kat xewoon na, amoon na, nga bàyyi ko xel, bàyyi xel goo xam ne mbir mi kat xewoon na, ba ñàkk bàyyi xel laa bëgg a wax, mu romb jàll, ëllëg nga naan moo ne mas na, moo ne ndekete mosoon na fa am. Loolu taxut am xam-xam. Lii tax am xam-xam mooy ñu lay indil mbir yi benn par benn, di la ko tegal benn par benn, nga di ci jàngat lu bari, di ci xamee loo xam ne toon di ko gën di mën a téye. Bu yàggee soo koy topp moom kër gi, bu ngeen gisee vidéo yi ñu dugal yëpp yëpp ni muy demee, képp ku koy topp boo ci concentré woo léegi tey da nga dem ba lu ñëw da nga ko mën a analyser ci adduna bi nag, fu mu fi mën a doon ci adduna bi, ci cinq continents yëpp, moo xam Afrique, moo xam Europe, moo xam Océanie, moo xam Amérique, moo xam Asie. Waaw, fu mu fi mën a doon rek ci adduna bi, da nga daal di mën a xam ne lii kat nangam ak nangam, da nga ci mën a def ay analyse yu pertinente, te boo ko defee kenn du la ci mën a daaneel, wala kenn du la ci mën a jam, wala kenn du la ci mën a wax loo xam ne lu dul rek jaar na yoon. Kon loolu moo tax kër gi jóg. Yow mi koy topp, kii topp kër gi, liñ ci nam mooy kii topp kër gi muy Ngaabu Xam-Xam TV, li nga fiy jëlee ci xam-xam ak bàyyigun lay bàyyee sa bopp du yam ak beneen ci feneen, ndax liñ fiy jaaral lépp duñ fi jaaral loo xam ne par loola wala dara, lépp luñ fiy jaaral rek loo xam ne xam-xam la. Am na ci nag yenn ti manipulation yoo xam ne day am, su boobaa ñun dañuy xool manipulation yi lan ak lan ak lan ko sabab, ñu mën koo décortiquer, teg ko ci taabal ji, teg ko ci penc bi, waxtaanee ko. Su ko defee bu boobaa ku ko déglu rek ëllëg bu manipulation ñëwee da nga xam yow ni nga ciy taxawee, da nga xam ndax lii yenu na maanaa wala lii yenuwul maanaa, wala lii manipulation la wala lii demeewul noonu. Kon loolu dana am solo lool, yow mi nga xam ne yaa ngi topp Ngaabu Xam-Xam TV nga mën di ci jàngate. Bu boobaa nag kër gi na ma ko waxee woon, bokk na ci li ko gënoon a tax a jóg sax muy ci wàllu xilmu nujuum, comme ci fànn boobu ak xamle ci wàllu garab yi, lépp daal lu jëm ci xam-xam rek moo ko tax a jóg. Waaye comme que lii tamit xam-xam la boo xam ne géopolitique mondiale bi la, day dolli xam-xam ci nit ki, day tax yow nit ki li xew ci àdduna bi boo ci comprendre lu bari, boo dikkee ba ci sam réew da nga xam lii di xew ndax jaadu na wala jaaduwut. Kon loolu dafay am solo, yow mi nga xam ne yaa ngi topp Ngaabu Xam-Xam TV nga di ko bàyyi xel. Waaw, ndax bëri na loo xam ne jaar na ci Ngaabu Xam-Xam TV avant muy xew, waxoon nañ ci lu yaatoo yaatoo yaatu, te Yàlla dogal na mën naa ne nañ ko waxe woon daanaka boo xoolee lii di xew nii lépp noonu la demee, te bañ koy wax booba yegg seeguñ ci woon. Kon loolu mooy analyser, loolu mooy tax nit ki nga mën a am xam-xam. Waaw, toogun fi nag pour ne ndax liy xew ci bis bi mënuñu koo xajale ci loo xam ne maanaam ni muy xewee àdduna bi yëpp, li fiy xewandoo lépp nga man koo jël lépp teg ko ci taabal ji, loolu moom c'est impossible, mënul ne.
Moo tax chaque jour dañuy xool li nga xam ne mooy l'essentiel bi, li ëpp solo rek ñu dugal ko. Moo tax kër gi lépp luñ fi dugal rek xam-xam la. Moo xam muy nag ci wàllu diine, moo xam muy ci wàllu gàncax, moo xam muy ci wàllu li nga xam ne mooy géopolitique mondiale bi ni muy doxee, wala sax ci sunu biir réew mi ci yennati manipulation yoo xam ne mi ngi ciy am. Dina am vidéo bu ma leen muy lii ma leen wax nii pour rek wax leen ko mu doon ab laytaay ngeen gën cee bàyyiwaat xel kër gi ni muy doxee. Su ko defee buñ ci jugee incha allah, xam naa suba ci altine ji danaa leen indil waxtaan woo xam ne dafay ñeel économie Afrique, fi mu juge woon, fi mu nekkoon ak fi mu dem, ak ñi nga xam ne ñi ngi fi, maanaam tukki bi nga xam ne ñi ngi koy tukki, ni ma ko waxee léegi, muy premier ministre, tukki bi nga xam ne def na ko ci réew yi ñu wër, ak maanaam président bi génn gi mu génnoon dem am benn xalaaqa bu dëgër ak Siin ak yooyu noonu yëpp. Su ngeen dégloo waxtaan wi nga xam ne incha allah bëgg nañ mu ñëw suba ci talaata ji, da ngeen ci gën a bàyyi xel incha allah, boole ko information internationale yooyu moom ba tey vidéo yi dañu continuer di ko dugal, ndax bëri na loo xam ne jaar na fi jàll, buñ ko bàyyee mu jàll noonu ëllëg kenn du ci xamee dara. Moo tax loolu lu mu bu dee jàll na it, waaye li am solo te am solo mooy yow information bi ñu lay indi ndax lu am la. Te fii nag lépp luñ fi dugal rek lu am lay doon, luñ fi dugal lu amul. Te it liñ fi dugal lépp rek njariñ la loo xam ne ku ko topp te siifur ko te ba ko xel di nga gis njariñ li man cee teg sa loxo. Ah, kañ na ngeen def, wàcc ngeen, dem leen ngeen sangu ji de, bu ma leen gis ngeen kii de, soxna Mbenn, dem leen ngeen sangu ji, aco bu ma leen gis ngeen taxawaal, wàcc ngeen monop, dem leen ngeen sangu ji te ngeen ñëw toog ni. Kon loolu dafay doon mbir yoo xam ne mbir yu mat a bàyyi xel la. Bañ nan ba li ñu wax mooy Ngaabu Xam-Xam TV. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci kër gi incha allah di topp li fiy wàcc nag, bañ a def lenn it di xew nga jël ab vidéo tàmbali ko rek te doo dem ba mu jeex, du tax nga xam ci njariñ. Bu ngeen gisee tout le temps it may dugalaale yennati débat yi nga xam ne dañ koy faral di débat, muy débat yoo xam ne débat yu contradictoire lay doon. Waaw, am ci débat yoo xam ne débat idée lay doon, may jël yooyu yëpp di ko dugal pour yow mi koy topp bu yàggee yow da nga xam dëgg-dëgg ne fii liñ fiy jàllale lépp ci xam-xam la. Kenn ku ci ne say position dañ la koy nangul, waaye du tee ñun ñu indi sunu ngëm-ngëm. Yow mi nga xam ne nag yow yaay topp kër gi, ñoo ngi sàkku lépp lu mu mën a doon su ngeen koy def rek ngeen dem ci commentaire yi te di ko bind. Su ko defee buñ ko liiree danañ xam seen tolluwaay ak li ñuy def, ndax satisfaire na leen wala satisfaire leen, ndax et cetera et cetera. Léeg-léeg nag am na ci yenn ci commentaire yoo xam ne da ngay gis ko ne la information bi jàlloon na démb, jàlloon na barki démb, information bi jàlloon na 3 fan ci ginnaaw nga koy doog a dugal. Déedéet, information information la tudd. Li am solo mooy li nga xam ne xam nga ko yow doonatul information ci yow. Benn da nga ciy jàngate xam ndax na nga ko dégge woon kee waxe ko ndax moog bii ban moo ci gën a yenu maanaam nga mën cee jàngate. Kon lépp am jàngat la. Su ko defee bu dee loo xam ne nag ki ci xamul moom dana ci mën a jàngate. Su ko defee yow ëllëg bu mbir mi demee ba xew da nga ne ah, information sàngam de am na groupe sàngam bu ma nekkoon waxoon nañ ci, xaaral ma dem teewlu ko ba man koo déglu ndax ba xam loolu la nag lan ko sabab. Kon loolu mooy taxa am xam-xam. Kon ngeen koy sóoraale yéen waa kër gi. Lii may wax lépp nag ngir bëgg rek ñu mën cee jariñu la. Kon ñoo ngi jéggalu ñëpp di balu àq ñëpp, di am mbégte lool ci topp gi ngeen xam ne yéen ñu koy topp ci Ngaabu Xam-Xam TV. Di wax na ngeen di gën a abonné incha allah, tey like vidéo yi, ndax like bi nag bokk na ci li ñu gën a yitteel, ndax mooy baaraam bi ok bi, ndax loolu day tax YouTube gën a tas vidéo bi mu gën a am doole, te day tax mu gën a jox yitte kër gi, te day taxit njariñ li gën di yaatu. Di sàkku it ngeen di abonné te di ko partager ngir nit ñi di ci gën di mën a bàyyi xel, ndax liñ ci yéene dëgg-dëgg sax amaguñ ko. Waaw, te gëm naa ne su ngeen ci abonné incha allah gën a dooleel kër gi, ci kanam tuuti danañ leen indil loo xam ne du ngeen ko amee fenn fudut fii. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf yéen waa Ngaabu Xam-Xam TV.